Sañoon yow soxna si ak sama yaay ngeen ànd dem ci daara ba ma dee ngeen doog a ñëw. Ndax bu ma demee ci kanam Yàlla, bu ma amul dara lu ma ko jetaale, ma ne ko bi may faatu sama njaboot gi yëpp a ngi ci daara.
Macha Allah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ña fa nekkoon yëpp jooy.
Allah, macha Allah.
2020 dawagut 4 mois, ñu gis ab directeur boo xam ne ñu ngi koy fay ci xaalis société bi. Réew mi yëpp bokk ko. Moom mu ne dossier bi mu bëgg yóbbu ci kanam Yàlla mooy ne Yàlla daara yi Alaaji Malick taxaloon, Serigne Touba taxal ko muy tàkk, Alaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Baye Niass, maam borom Touba, ñoom ñëpp daara yañ taxaloon, ña leen remplacé woon, man ndomb tànk bi ñu ma jox, 8 jours tëj naa si 500 daara.
Wallaay.
Mu ne moom dossier bi la bëgg a déposé ci kanam Yàlla.
Ñaari dossiers yi de bokkul moom.
Kii moom mu ne li mu bëgg a déposé ci kanam Yàlla mooy buy faatu na njabootam gi yëpp nekk daara.
Récupérer 700 talibé, 500 yi delloo ji na leen, 200 yi mu ngi leen gàtt.
Ne nee na moom dossier bii moom lay ndamoo, moom la bëgg a yóbbu ci kanam Yàlla. Ne ko am na 1000 taalib yu doon jàng sa téere bi foor, nga xam ne ñi ngi jëm ci anniversaire am. Junnee ndaw yu waroon a baax, junnee ndaw yu waroon a jàng téere Yàlla bi gën a foor, junnee ndaw yoo xam ne mu ne ko Yàlla dox naa seen sa diggante ak ñoom. 500 barab yu ñu la daan jàngee sa téere bi tëj naa ko. Mu ne moom dossier bi la bëgg a déposé ci kanam Yàlla.
Allahu akbar.
Jàllar bi ko nag di jaxase état bi ak sëriñ daar yi pour di leen woo ñoom ñëpp ñu dimbale ko ci loola. Te moom néew doole gum néew doole moo tax muy tàllal loxo. Ku néew doole bay tàllal loxo di noon nit.
Waaw, dëgg la.
Kon xam nga ne kenn xamul doole.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo lool.
Moo koy laaj ne ko ana ki fi wate woon loi bi ne fañ fi xeex yelwaan 2005. Mu ngi dund. Yàlla folli doom ba googu jox ko keneen. Mu wate loi génne doomam ji réew mi te mënu ci dara.
Macha Allah, macha Allah.
Am na président bu fi doon jaay doole bañ tuumaal ko rey nit ñu bëri. Digg bëccëg lañ ko génne muy jooy, mënut ci dara.
Macha Allah, jërëjëf.
Kon kenn xamul doole.
Jërëjëf.
Nañu yërëmante.
Jërëjëf, jërëjëf. Daa mel ni Youssouf nee na ma waxtu wi jeex na tàkk. Mu nekk lu am solo, yaakaar naa message bu forte la boo xam ne yaakaar naa ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, surtout njiit yi, parce que tamit dem nit ki soo ko dimbalu nga bàyyi ko moyen yi mu am mu demee ak moom, mais yow dimbalu nit ki ba pare bëgg ko sonal. Pourquoi? Pourquoi? Xam nga daara moom coow lay bari rek, waaye mënuñu ko fii jëlee feeg bala Yàlla taxañ dënd, parce que Quran yi Yàlla am na ñu ngi ko sas ñoo xam ne daañ dox di liggéey ci loolu. Léegi kay nit ki li nga ko war a def mooy amul moyen nga ñëw jàppale ko rek, parce que li aajo rek ci daara mooy organisation rek la. Te yaakaar naa ne bu fekkee sat la bëgg lu baax la, daara ji kenn jiituwul leen ci loolu, parce que ci loolu lañ lay yar, loolu la ñu xam. Su ko defee Cheikh Bachir, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, incha Allah, parce que Youssouf nee na ma waxtu wi jeex na te kontaan nañ bu baax a baax a baax nag. Xam ne nag beneen yoon incha Allah, li gars yi wax bu yoon jeexul wax du jeex incha Allah. Xam naa daañu fi ñëwaat ak yoon beneen yoon ak beneen jataay.
Incha Allah.
Teg masala yi incha Allah, gën koo càmbar bu baax a baax incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Waaw, léegi looy jeexalee?
Waaw, xanaa di la sant, di la gërëm, di sant technicien.